Ndeysaan, ca Yàlla, mu nekkoon lu doy waar lool. Bi nga xamee ne Idi moomu di doomu Duudu nekk ca Angleterre woo na Salma téléphone waxtaan ak moom. Salma xàmmee na ko ndax ñoom ñaar ñoo yaroondoo. Idi mooy taawu góor googu nga xam ne mooy xaritu baayu Salma bi di Duudu. Histoire bi mère bi nettali woon na ko, soxna Ami nettali woon na ko doomam Salma démb ci épisode démb bi. Mu ne ko yaayam dafa xamante woon ak baayam Gàmbi, Yàlla dogal sëy am seen diggante, yaay ji jàppale ko lool. Bi ñu ñëwee Sénégal ay jafe-jafe dox seen diggante, paa bi mujj ko war takk beneen jabar, di ko métital, di ko souffriral ba mu génn àdduna. Loolu nag topp na paa bi, waaye paa bi itam bëgg a ñaawal digganteem ak doomam ji mu fi bàyyi mooy Idi. Idi di dund ay souffrance yu métti. Jamono boobu soxna si nga xam ne mooy soxna Ami di yaayu Salma moom moo doon jàppale Idi ndax xaritu yaayam la woon, ndax yaayu Idi xaritam la woon. Ba Idi Yàlla dogal ay mbokkam jëlee ko Sénégal yóbbu ko, maanaam ay nijaayam jël si ko yóbbu ko Gàmbi. Ginnaaw bu ko baayam génnee mu des ci ay nijaayam ba Yàlla dimbali ko mu tukki dem Angleterre. Mbir moomu nag nekkoon lu yàgg, jamono di dox di dox di dox ba ki nga xam ne mooy Idi daal di leen woo téléphone ginnaaw bu ñu toogee at yu takku dégguñu ko. Noonu nag la Salma waxtaan ak yaayam ci mbir moomu ci jotaay boobu. Ci ëllëg sa nag bu ñu ndogoo ba noppi, Salma ak yaayam toog di waxtaan. Foofu ñu toog def xadra di waxtaan ñoom ñaar, te itam muy jotaay bu am solo ndax wayjur wu ne war na di waxtaan ak doomam, di ko jege, rawatina ci diinam. Salma loolu la ko baayam tàmmaloon ba tax ay jikko yu rafet na ci moom. Waaye sori sa wayjur su fekkee danga nekk di xëy dem liggéey, wala nga nekk ci kër gi di liggéey liggéeyu kër gi, moo xam yaay ji wala papa ji, seen doom dem jàngi, waxtu yi mu ne ci kër gi ngeen dajaloo fi, war ngeen di jege wante di waxtaan bu baax. Bu ko defee di nga xam jikko yi ne ci sa njaboot yi. Foofu la jamono toll. Salma nag xam na ne yaayam moo ko sut am njàng ci wàllu diina, ndax yaayam jàng na, jàng na ba wàcc Alxuraan. Xam na ne yaayam itam lu bari xam na ko ci wàllu diinam, ndax ginnaaw Yàlla jikko yu rafet ak am gi mu am diina ak njàng mi ne ci moom bokk na ci li tax baayam takk ko. Loolu def na jeexit ci ki nga xam ne mooy Salma, ndax Salma lu mu bëgg xam ci diinam, rawat na wàllu histoire, daf ko daan laaj papaam. Léeg-léeg papaam lu mu xañu sax xamul sax da koy laaj yaayu Salma, ndax soxna si ci këru daara la yaroo, donte ne dem na école jàng ba xam lu bari, waaye ku jàng la moom soxna si, ku xam itam histoire la. Salma ne ko: yaay, man de dafa am lu ma jaaxal lu ma la bëgg a laaj, te xam naa ne di nga ma ci mën a dimbale bu baax a baax a baax a baax, ndax loolu mus naa ci waxtaan ak sama papa, mais lim ma tontu woon ci ay réponse desoon naa leer. Ma bëgg na nga jàppale ma ci. Yaay ji ne ko: ah, lan moo xew? Mu ne ko: man de dafa am lu ma jaaxal lool te ma bëgg ci ay leeral. Ba ca njëkk mooy mbirum wayjur ak doom. Maanaam yow mi nga xam ne danga nekk nitu Yàlla wala nga nekk ab yonentu wala nga baax lool, ndax Yàlla dina la defal doom yoo xam ne dañuy dëng, te itam bu ñu deewee Yàlla du leen atte ci seen wayjur yi, maanaam daf leen di atte ci ñoom seen jëfi bopp. Naka la nit ku baax daal mën a juree ku bon? Jaaxal na ma. Wala nit ku bon itam mën a jur ku baax? Ndax da ngay gis koo xam ne baayam dafay doy waar lool, dëng lool, moom mu ñëw baax. Gis koo xam ne papaam ak yaayam yépp ay yéefar lañ, moom mu ñëw nekk jullit. Gis koo xam ne ndeyam ak baayam dañuy baax lool, nekk ay jullit, nekk ay gor, moom mu ñëw rekk yor jikko ju bon ju ñaaw a ñaaw ñaaw. Lan may waral loolu ak yan misaal nga ma mën a jox ci lu mel noonu, ak lan la ci sunu borom wax, wala sax lan Ban taxawaay la diina am ci mbir moomu ci diggante doom ak wayjur? Ndax xale dina dugg àjjana ndax baayam dafa baaxoon, wala nit dina dugg àjjana ndax doomam dafa baaxoon, wala yu mel noonu? Laa bëgg nga jox ma ci ay leeral. Yaay ji ne ko: jërëjëf sama doom, loolu nga wax day baax ci sa bopp, baax ci sa bopp. Man amala saalihan fali nafsihi, ku def lu baax sa bopp nga ko def, defoo ko sa ndey, defoo ko sa baay. Ndey ak baay lenn rek moo lay boole moom ci lu baax, mooy àq. Dafa nekk àq ci doom mu déggal ay waajuram, bañ leen a dëngee, topp leen ci loo xam ne lu neex Yàlla la. Waaye dafa nekk àq ci waajur mu wutal doomam tur wu baax, jàngal ko diinaam, waaye yar ko, dundal ko ba mu mënal boppam. Léegi nag dama lay jox misaal ci ki nga xam ne kenn la ci ñi sunu borom ke, maanaam ki sunu borom njëkk a bind te muy ab yonentu, te muy ab yonentu, muy sunu maam Aadama. Amoon na ñaari doom, mooy Haabil ak Qaabil. Kenn ki dafa baaxoon, kenn ki safaanoo lool. Ay werante yu ñàkk solo doxoon seen diggante ba Yàlla wàcc ab àtte ci seen kaw. Kenn ku baax ki nangu àtte bi Yàlla bi, ndax àtte bi moom la jox dëgg. Keneen ki nga xam ne ci safaan la nekk daldi weddi àtte bi Yàlla bi, ba noonu la daldi defee bakkaar, mooy ki njëkk a rey nit. Xam nga maam Aadama yonentu la, soxna Hawa ku baax la. Léegi ñoom ñoo jur doom joo xam ne ku dëng la, moo njëkk a def bàkkaaru rey nit. Waaye teewul am nañu ay doom yu baax. Ma ñëw ci Seydina Noohin, amoon na doom joo xam ne daf ko dëngee, àndul ak moom. Noonu nga ñëw itam ci Seydina Luut alayhi salaam, am na soxna soo xam ne daf koo dëngee. Noonu itam nga ñëw ci Seydina Ibrahim alayhi salaam, am na wayjur woo xam ne dafa dëngoo ak moom, wan ginnaaw diine ji nga xam ne muy dëgg, ba dee ci loolu dem safara. Léegi nag naka ngay mën a comparer jëmm yu tedd yii mën a limal, nga xam ne bokk nañ ci ñi gën ci li Yàlla bind, ba ci sunu sang ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am na ñenn ñenn ci ay mbokkam ñu ko jege, ku mel ni Abu Lahab ak ñu mel noonu, nga xam ne ay baayam lañu, te ñooñu am na ci ñooñ fekk si wuñ ko ci mbaax gi mu doon woote ak diiney dëgg ji nga xam ne mooy diiney njub ak silvissé. Ñaaw ñaaw yi nga xam ne jaaxee ci lañ nekkoon, ñu génne leen ci, lu ci mel ni jur doom bu jigéen rey ko, di luyee sa jabar, nit ñi mel ni ay mala, fasante kóllëre amul, ku mën sa moroom jaay doole, yooyu yépp ñu daan def, diina ñëw jëlee ko fi ba mu set wicci. Ñoom nanguwuñ ko woon a fekk si ci loolu, dañoo dem safara. Moo tax nag ma di la xamal doom ne sa baay baax taxul nga baax, sa mbaaxu baay sa mbaaxu bopp dong moo ci am solo. Sa yaay baax itam taxulaa baax, teewulaa bon. Nit ki daal lii baax ci yow ak lii bon ci yow, yow ci sa wàllu bopp yaa koy jëf. Moo tax nag yooyu yépp lu mat a bàyyi xel la, ndax bu ma la jox exemple, mënu ma laa jox exemple ci kenn ku gën ñii ma la limal, muy yonantu yi nga xam ni ay yonantu Yàlla lañ. Kon nag bàyyil sa xel bu baax li ma la wax. Mu ne ko: jërëjëf yaay, am naa mbégte lool ak kontaan lool ci tontu bu am solo bii nga xam ne tontu nga ma ko, ndax lii daal jaaxaloon na ma, ndax dama gis nit ku baax lool, ma gis ay waajuram nekk ñoo xam ne daal ñu safaanoo lañ, ma gis itam waajur yu baax am doom ju safaanoo. Kon daal mbir yi dépendre ci yaay, dépendre ci baay, ku nekk rek ak bàmmeelam, ndax bu ñuy suul Du ñu naan dañuy xaar ba sa papa dee ñu boole leen suul, du ñu ne dañuy xaar ba sa yaay dee ñu boole leen suul. Ab liir sax bu faatoo ñu suul ko ci bàmmeelam. Kon ku nekk ak bàmmeelam. Lii tontu la bu leer nañ. Jërëjëf yaay booy. Foofu ñuy waxtaanee ba àggal, ñu daldi dégg nodd gi. Ñoom ñaar ñu daldi jug taxawal julli gee, julli ba def seen naafila ba toog. Bu ñu noppee, Salma téléphone am daldi sonewaat deuxième fois ak numéro Angleterre boobu. Mu xam ne Idi moo koy woo. Mu décroché, daldi wax allo. Idi daldi ni ko hello, daldi waxtaan ak moom. Mu ne ko waaw, man de da ngaa coupé waatoon. Mu ne ko waa, démb bi ma lay woo, Yàlla dafa dogaloon sama xol tooy, ndax bi may waxtaan ak yow diggante sama yaay ak sa yaay nu ñu àndee woon, loolu moo tooyal sama xol bi, dama mujj coupé appel bi. Te xam nga rek, boole kook liggéey ak woor ak yenn triste yi ne sa biir xol day métti. Moo tax bi ma dogee ba pare sax, ma ne bu ma xëyee suba ma woo la. Ñeneen ci jàmm? Mu ne ko waa, ñoom ci jàmm. Ñoom ñaar ñu daal di jàmm sante. Mu ne ko sama yaay ji sax laa bëggoon jot waxtaan ak moom, ndax gëj nañ déggante. Mu ne ko effectivement sama yaay ngi nii, dañoo julli ba pare nii sax, waaye moom dafa la doon laajte démb, doon na wax ne lan moo tax woote waatoo, ndax moom itam li la dal ko dal. Bi mu yëgee ne yow yaa doon woote, xolam dafa tooy, dafa jooy ba sonn. Mu ne ko ndeysaan, paas ma ko ma waxtaan ak moom. Mu paas ko soxna Ami. Soxna Ami daal di ne ko allo. Mu ne ko waaw yaay booy. Mu ne ko eh doomu jàmbur Idrissa, na nga def? Mu ne ko maa ngi fi. Ay waay Yàlla, alhamdulilah bi ma la jotee téléphone. Yàlla xam na ne at yi yëpp sama xel ak sama xol jugul ci yow benn yoon. Yëg nga ne sa papa diw, sama borom kër bi, dafa gaañ? Mu ne ko waa, yëg naa ko. Jamono yi ma koy yëg, jamono yi muy gaañu, dafa am ci lu ma fekkoon, te boobu mënuma woon am numéro Salma. Sama xarit diw mu nekk ci koñ bi foofu, moom rek moo am numéro Salma, moom moo ma ko jox. Waaye amoon naa yéene jot leen, ndax laaj naa ko sama papa ba sonn, waaye nangu maa jox seen numéro. Mooy loolu. Mu ne ko waa dëgg la, man kay xam naa ne boo ko laajee sa papa doo jot sama numéro, waaye alhamdulilah. Noonu mu ne ko maa ngi leen koy jaale bu baax a baax nag, ndax góor gi kat day nit ku baax. Man mii sama baay la woon, ndax taxawaay baay la taxawee woon ci man. Maa ngi fàttaliku sama yaay, góor gi dafa daan jàppale bu baax a baax a baax. Jafe-jafe bu musaana am ak sama papa rek, yow ak góor gi yéen a daan jàppale sama yaay. Fàttewuma ci dara, fàttewuma ci dara. Li ngeen ko daan defal ci lu baax lépp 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 moo ngi sama xel mii. Moo tax nag dama doon ñaan Yàlla, yal na ma Yàlla dimbale ba ma tekki comme sama waajur génn àdduna, ma teral leen yéen, ndax loolu lu ma yàgg bëgg la. Xam naa nag balaa daraa xew sax, li tax ma woote mooy dama bëggoon xam yow sa turu carte d'identité lan moo ci nekk ak sa numéro, ma yónnee am lu ma la yónnee. Noonu soxna si ne ko déedéet, jaru ko, jaru ko, jaru ko. Mu ne ko déedéet yaay booy, loolu dama la ko ñaan rek. Mu ne ko déedéet, jaru ko, dafa teel, nañu bàyyi ba ci kanam. Li tax loolu mooy liggéeyal nga gën a góorgóorlu, soxlawu ma nga yónnee ma dara. Dafa am loo xam ne daf fi xew, xëy na bu ñu gënee waxtaan di nga comprendre lépp ci sunu diggante ak sa papa. Moo tax nag tey jii bu liy amee, yow nga woote téléphone di ñu yónnee dara. Léegi jamono dafa toll foo xam ne miir sax dañuy nettali. Sa papa bu ko yëgee mën na ñëw àkki ñu comme si ñun ñoo lay influencé wala ñoo def loo xam ne loo am dañu koy yónnee wala yu mel noonu. Am naa ci sax jafe-jafe fan yu mel fan yi ci ginnaaw, moo waral ma bëgg rek nga bàyyi. Idrissa na ko ah yaay, kon yow sama papa foofu ngeen toll, kon sama papa taxawaay boobu la am ci yow. Soxna mi ne ko yow de Idi xamoo lépp sax, yëgoo lépp sax. Idi daal ne laa, man sama papa kañ lay changé ci àdduna, kañ lay changé? Fi mu ne nii maa ngi déggante ak moom, maa ngi koy jàppale lu baree bari, maa ngi koy defal. Fii may waxee yow daanaka liggéeyam sax demeetul noonu, lu bari mën naa koy def ci kër gi, te dama koy def rek te Yàlla tax. Te loolu yow yaa ma conseillé woon ne ma soo demee ba mën, bul fayantoo ak sa papa, loo mën ci jàppale ko, jàppale ko.
Man say conseil dama ko doon dégg bu baax a baax a baax avant may dem. Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage, lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñépp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel. Loolu nag moo tax may jàppale sama papa te Yàlla rek tax. Même sama tante daf may woo di wax ay soxlaam ak ay doomam, samay rakk, waaye fàttewuma dara ci li ñu daan jëflante ak man. Waaye toujours rek li nga ma daan conseillé moom laay jàpp, ndax bi sama yaay gaañoo dama doon ñëw foofu ci yow. Bokk na ci li nga ma doon conseillé mooy nga ne ma naa fexe ba su ma Yàlla dimbalee. Fekk boobu maa ngi doon waaj a dem Gambie, boo waxoon naa ci ak yow, waxtaan naa ci yow, ne la sama nijaay dañ may jël si avant sama papa di ma génnee, te bi ma génnee yéen yéen a ma fat. Léegi nag bi ma waxee ne ma su ma demee ba suñu Borom dimbale ma, su may wut kër, naa ñëw fii Sénégal ma wut fi kër. Te itam teraanga jëpp joo xam ne sunu Borom defal na ma ko ci àdduna ju jaahir, nit ñi gis ko, xam li nga xam ne sama yaay liggéey na ko, ndax dangaa bëggoon victoire ak ndam loo xam ne sama yaay am na ko ci fii mu doon sëyee. Loolu nag moo tax bi ma Yàlla dimbalee ma góorgóorlu ba dem bitim réew di liggéey. Fi mu toll nii nag Yàlla dimbale na ma, ndax def naa fi 4 ans, 4 at def naa ko fii Angleterre. Léegi nag am naa kër Gàmbi goo xam ne tabax nañ ko ba mu noppi, lépp lu ca war a dem dem na ca. Jënd naa itam terrain ci sama xarit diw, moo ma ko doxal ba ma jënd ko ci koñ bi foofu rek, ci seen koñ bi foofu, muy terrain bi jàkkaarloog bitigu sàngam. Mu ne ko: "Ah, kon boobu yaa ko moom?" Mu ne ko: "Maa ko moom, te incha Allah waxuma ko kenn, même sama papa sax waxuma ko, ndax xam naa jikkoom bu baax, waaye dinaa ko tabax, def ci lépp lu ci war. Bu ko defee ma ñëw Sénégal incha Allah. Léegi daal li ma bëgg mooy nga ñaanal ma. Li nga ma wax nag moo tax, waaye man bu doon sama sago, li nga soxla lépp ma di ko xam, di la ko yónnee, sama papa sax du ci yëg dara." Soxna Ami ne ko: "Déedéet, jaru ko, jaru ko, loolu moom jéggal naa la ko doom. Nañu bàyyi rek, saa boo ma soxlaa woo ma, loo soxla ci conseil itam man dinaa la ci conseil, waxtaan ak yow. Na nga góorgóorlu bu baax, na nga bàyyi xel bu baax sa yaay, coono yi mu doon daj fii. Liggéey na fi, góorgóorlu na fi, lu baax rek la fi doon def, def fi dara safaan. Amul kenn ku nekk fii ku ko mën a waxal dara lu mu ko xamal ci safaan. Yàlla suturaal na ko ba mu génn àdduna, ñu suul ko fi, muy as gor, di jullit, di nit ku baax. Loolu nag xam naa ne Yàlla dina ko fay ci yow. Moo tax gën a la góorgóorlu bu baax a baax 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 baax." Mu ne ko: "Jërëjëf yaay." Mbir yi nga xam ne nag moo gën a tax ma am seen numéro, li gën a xam tax ma bëgg am seen numéro, ñaari mbir la. Benn mbir bi mooy jokku kóllëre ak fay lu baax li ngeen ma defal, ak ngeen xam ci lan laa nekk, ndax xam naa ne yow ni nga considéré sa doom Salma ak sa doom yooyu nga xam ne sa tutànk bu ndaw boobu maa ngi koy dégg sax moom gisantewuñu, ak sa beneen doom bi moom yëgoon naa ko, ni nga leen considéré comme sa doom, noonu nga ma considéré. Loolu moom xam naa ko. Moo tax war na ma nemmeeku la, nga xam ci loolu ci lan laa nekk. Mooy première chose bi. Deuxième chose bi nag mooy dama bëgg soxna, te ginnaaw Yàlla yow rek laa ci xalaat Ndax balaa may dara faaw ma waxtaan ceeg yow. Soxna Ami ne ko jërëjëf, alhamdulilah, loolu day lu mbégte mu rëy la ci man. Yow de da nga war a am soxna, te incha Allah xam naa ne ku baax ngay am, te maa ngi la koy ñaanal Yàlla. Te bu ci réeroog sa baay nag, lépp loo ciy def rek na nga waxtaan ak sa baay. Mu ne ko baax na, man soo demee ba gis ki ba confirmer ak ki may bëgg moom, danaa ci wax ak sama baay, bu ko defee ñu yónnee daal di ñaan si. Mu ne ko ah, macha Allah, moom Gambie la dëkk wala Sénégal? Mu ne ko kan ci? Mu ne ko ki ngay bëgganteel Gambie la dëkk wala Sénégal? Mu ree ne ko yaay, kooku Sénégal la dëkk. Mu ne ko ah, Sénégal, ah, macha Allah, macha Allah, yow gëj nga fi di, nan nga fi mën a xamante jigéen ba bëgganteeg moom ci sama doom ji, daal di koy tooñ noonu, daal di ree. Mu ne ko man de Salma laa bëgg. Mu ne ko Salma? Mu ne ko waaw. Mu ne ah, daal di tekk ba mu yàgg, mu ne ko ah, loolu de mën naa nekk ndax sa jabar yoonu Yàlla la. Xanaa dama lay bàyyi rek nga waxtaan ak Salma, wala man su ma ko paree waxtaan ak moom. Ne ko effectivement yaay, loo ma ci mën a jàppale, ndax Salma dama ko rus, waaye moom rek laa gis ci jigéen ju baax ju ma doy comme jabar. Yàlla xam na ko, jàppale ma ci rek nga waxtaan ak moom, après lu mu la wax rek nga wax ma, ndax dama ko rus. Yaay ji ne ko baax na. Ndeysaan, mu nekkoon lu doy waar lool. Fi lañ yemale épisode 8 bi, ñu jox leen dig daje épisode 9 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.